Albaxsa nag kon moo ci topp. Kullu kalimatin bépp baat minal kalimaati ci baat yi ak talaasiyat te mooy mufiid ak fasih ak aljamila. Baat bu ne ci ñoom tanxatu dana melal al isma lisim ba allasi ba nga xam ne xablaha nekk na ci njëkkam. Ay li mu nam rek mooy te dullu dana tegtale xalaa sifatin ci aw melo fii woo nekk na ci moom. Nee na boo seetloo mufiid mi ngi lay jox melo woo xam ne daa dellu ci lam topp, wane ne lam topp moo melo woo melo wa. Ki mufiid day firi ak jariñ, kitaabun ci ko jiitu nag moom la bëgg a melal ne day lu am njariñ. Fasihun aji yaatu dafa topp maydaan bulwaar, daa bëgg melal nag maydaan wane ne bulwaar bi dafa yaatu. Al jamilatu dafa topp al wardatu te day mel warda ne dafa rafet. Wali salik ngir loolu tusamma def na tuddee baat bi ci nekk ci ñoom naata naat. Ba yu samaate dee fi tudde al ismu lisim ba allasi ba nga xam ne xablaxaa nekk na ci ak njëkkam man xootan lu ñu melal. Naatan day firi aw melo, man xootan lu ñu melal. Ndegam baat bi nag day melal ba ko jiitu ba nga xam ko, loolu moo tax baat ba jiitu ñu koy wax man xoot bu ñu melal. Baat bi xamle nag moom nu loola mel ñu wooye ko naat. Wa iza ta'ammalta boo seetantalee kulla naatin bépp naat min haadihi nooti ci lay naat ak talaasati yet wa jattaxoo nga fekk ko yet baax muy topp al man xoota la muy melal fi rafhi ci rafaam nga wa nasbihi ak nasabam nga wa jarrihi ak jaram nga. Ndax fa kalimatu mufiidin baatub mufiid fil amsalati ci misaal yi ak talaasati yet al ula yi di way jëkk jaa dikk na marfu'atan mbir mu muy lu ñu rafaa, tumma mansubatan topp di luñ nasab, tumma majruratan topp di luñ jar. Tabax ngir topp rek lil ismi ñeel lisim ba al madhkuuri ba di biñ tudd xablaha ci ak jëkkam. Wa kadhalika naka noonu al kalimataani ñaari baat yi te mooy fasihun fasih wal jamilatu ak jamila fil amsilati ca misaal ya al baaqiyati aji des. Baat yi nga wax ne dañuy melal beneen baat, boo ko seetloo ci yetti dog yi mu indi, boo seetloo baax da nga gis ne baat bi ne naat la rek day topp la muy melal, lu mu def mu def ko, bu rafaayee mu rafaa, bu nasabee mu nasab, bu jaree mu jar. Ndax bi nga nee kitaabu muy xabar, xabarul marfo, da nga caa teg mufiidun mu rafaa ne moom. Bi nga nee qaraatu kitaaban muy mafoolun bihi mansoob, ngay wax mufiidan naatun mansoob la ba tey. Bi nga nee fii kitaabin nga xam ne araf jar yi moo ko jar mooy fii ji, nga daal wax mufiidin naatun majruur la. Fee ba nga ne maydaanun teg ca fasihun, maydaan dafa nekkoon xabarul marfo, kon fasihun day nekk naatun marfo. Fee bi nga ne ra'aytu maydaanan muy mafoolun bihi mansoob, kon wax fasihan ba tey day naatun mansoob. Bi nga ne fii maydaanin, maydaan nekk ismun majruurun bi fii, kon fasihin ba tey day nekk naatun majruur. Ci suufin noonu la, bi nga ne alwardatu muy faahil da nga ne aljamilatu, bi nga ne alwardata mafoolun bihi da nga ne aljamilata, bi nga ne ilal wardati da nga ne aljamilati. Moo tax mu ne la baatub mufiid ci yetti misaal yooyu dafa ñëw rafaa, ñëwaat nasab, ñëwaat jar, ngir topp rek baat bu ko jiitu lam def. Ba tey fasih ak aljamila it noonu la ñëwee ci misaal yi ci des. Wa haza te lii amun aji matale la fii kulli kalimatin ci bépp baat tanaxat boobu dana melal maa la nga xam ne xablaha nekk na ci ak njëkkam. Loolu nag nee na ni nga ko gisee fii rek noonu lay mel ba téere yi jeex. Buñ nee baat sàngam day melal beneen rek, dañuy seet ba muy melal lu mu def rek mu topp ko ca def loola. Alqawaidu kon lii mooy takk-takk yi. An naatu naat lafzun baat lay doon ya dullu boobu day tegtale xalaa sifatin ci aw melo fismin boobu nekk na ci lisim xablahu bu nekk ci njëkkam. Wayu sama def na tudde al ismu lisim ba al mawsuufu ba di buñ melal man xootan man xoot. An naat day firi aw melo, dañ ci jublu nag baat boo xam ne day wane aw melo woo xam ne lisim ba ko jiitu moo ko melowoo. Su ko defee lisim ba ko jiitu nag moom la ñuy wax man xoot, lu ñu melal mbaa ku ñu melal, moom baat bi ci bopp nag ñu wooye ko an naat. An naatu naat yat baaxu dana topp al man xoota la muy melal fi rafihi ci ak rafaam wa nasbihi ak nasabam wa jarrihi ak jaram. Baat bi melal day topp ba muy melal lu mu def mu def ko, bu rafaayee mu rafaa, bu nasabee mu nasab, bu jaree mu jar. At tamrin al awwal daa tegal naata naat munaasiban bi aji Yàlla fi kulli makaanin xaalin washkul aaxirahu.
Béréb dara nekkul da nga fay teg naat boo xam ne yell na ci nga teg ko fa, nga maas ko nañu gis. Niki alwaladu xale ba, nga seet baat bu ci yell, niki alwaladu al muaddabu ba di buñ yar, wala alwaladu al baaru bay aji topp waajur, yuhibbuhu dana ko sopp abuhu baayam. Ak jaraytu daw naa fii maydaan ci bulwaar, man nga cee teg fasihin bi aji yaatu. Ak sit barilal minal xiraati ci jàng fil kutubi ca téere, man nga cee teg al mufidati yi am njariñ. Yadurru dana lor as-sadiqu xarit ba, man nga cee teg aljaahilu bay aji réer, wala alxaainu kay aji wor, wala alkadaabu kay di ab fenkat. Ak baat yi mel noonu boo ci teg rek baax na. Door cee teg nag saaxibaxoo waayam, maanaam àndaaleem. Xarit bu mel noonu daal moom day lor rek waayam jee ànd ak moom. Xaduwun noon nga ci teg xaaqilun bi aji xellu, xayrun moo gën min sadiqin ci ab xarit jaahilin. Noon bu yeewu moo gën xarit bu dofe. Laa tashrab bul naan almaa ndox ma, nga cee teg al kadira mi aji nax. Alxisaawu dàll wa, mel ni nga ne ad dayiqu aji xat, yadurru dana lor alqadama ndëggu la. Surtout visité naa daaxiyatan ab baaliya, baaliya mooy pegg dëkk, ma ne mën nga caa teg jamilatan bi aji rafet. Lil jamali ñeel na gëléem xunuxun doq, ma ne nga ne tawilun doq gu gudd. Tanaafasoo ëppalante leen fil xamali, niki fil xamali saalix. At tamrin at thani da man xootan munasiban fil makaanil xaali washkul axirahu. Ngay seet man xoot boo xam ne yell na nga teg ko ci diggante yi nga xam dara nekku fa. Ku yuhibbu dana sopp annaasu nit ñi, man nga cee teg alxaakima alxaadila, atekat mandu ba, alxaakima alxaadila. Fil bustaan nekk na ci jardin bi azharun ay tóortóor mu fàttaxat ni duñ fet. Bee mën nga ne al aklu lekk al kasiru bi aji bari yadurru day lor al maidata bàq ga, lekk gu bari day yàq bàq. Taxmil dana yenu mooy dana amee ashajaratu garab gi, mën nga cee teg tamaratan meññet naadijatan muy aji ñor. Li taawoosi ñeel na jàmb, picc mi ñuy wax jàmb. Dana bun ab geen, dana bun daal ju tooy lay doon, jamilun geen bu rafet la jàmb am. Wadaxtu teg naa asurata photo ba fii, nga ne fii itaarin, itaar tadro lay doon ci ab kaadar, bi itaarin badi bi aji yemu. Photo bi def naa ko ci kaadar bu yéeme. Ab sartu gis naa fil xaqli ca tool ba, man nga ne xayawaanan aw rab muftarisan muy aji fàdd. Akrahu danaa sib asayra dox, man nga ne fi turuxi ca yoon ya al musdahimati ya bari mbooloo yi aji raj rajloo, maanaam ya bari mbooloo ñuy buuxante. Bi samaay nekk na ci asamaan si, man nga ne nujoomun ay bidiw laami xat nuy aji melxati. Araad naa gis fil jaww ci jaww ji, man nga ne saxaaban aw xiin kasifan wuy aji fat. At tamrin at taalis daxil asma al atiyata fii jumalin su man xat xaa topp nga naatal leen bi nu xootin ci ay naat munaasibat yu aji yell maxa dabti aaxiri naati ànd ak takk mujjug naat ja wala man xooteeg man xoot ma. Baat yi muy bëgg a wax, baat yi muy bëgg a indi daa bëgg bu ci ne nga def ko ci biir jumla, may ci biir wax bu daanu, te defal ko naat boo xam ne yelloo naag moom, bu ci nekk am naat bu yelloo moom. Nekk nahrun ak dex, nga ne haza lii nahrun ak dex la waasihun gi aji yaatu. Albinaawu tabax, ki boo ne woon zurtu visité naa albinaa tabax ba, achaamixa bi aji yëkkatiku, wala alaaliya wala aljamila. Loolu na nga def ko Tariqun bi firi aw yoon, ak naxlatun bi firi ak tàndarma, ak matar bi firi ab taw, ak barbun bi firi ab sedd, ak almasjid bi firi jàkka, ak albinaaw tabax bi ñu weesoon léegi, albustaanu jardin, asamaaw asamaan, albaxru géej, asafinatu gaal, alxitaaru terrain muy saxaar. At tamrin arrabi kawin formel jumalan ay jumla tashtamil yoo xam ne làmboo kullu waahidatin benn bu ne min xaa ci ñoom xalas min ci lisim man xoot bu di buñ naatale bi ahadil awsaafi ci kenn ci melo yi al aateeti ay dikk maxa dabti aaxiri naati ànd ak takk mu jug naxat ba wala man xooti ak man xoot ma. Daa bëgg nga indi wax yu daan yoo xam ne benn bu ci nekk nga ci indi lisim boo xam ne nga koy naatale kenn ci yemu lay bëgg a jox, te nag baat ba nekk naat ak ba mu topp di ko melal yépp nga maas leen ñu gis. Niki xasinun bi fi aj ñagas, daa bëgg nga ne labistu tawban xasinan, sol naa yére bu ñagas, nga xam ne andi nga baatu xasin mu doon naat ci baatu taw bu malaan, nga ne labistu tawban xasinan. Xadbun aji neex, mel na nga ne sharibtu naan naa maa an ndox xadban muy aji neex. Nga def loolu nag naadiyatun bii firi aji ñor, ki mu dellu ci meññet, ak daabilatun bi firi aji lax, ak laamihatun bi firi aji melxati, muftarisun aji fàdd, arraiqu aji yéemuloo dañ ko delloo ci ndox, almaa ur raiq, alxulwu aji neex, an nadifu aji set, almaxlooju lu ñu dër te dellu ci wëtteen, alxutunu almaxlooju. At tamrin alxaamis kawin xamsa jumalin fi'liyatin yakun yooyu day nekk alfaahil faahil ba fi kullin ci kenn ku ne min xaa ci ñoom man xootan di man xoot. Waxal juróomi wax yi daan yoo xam ne fixal moo leen tàmbali ba noppi nag faaxil ba nekk man xoot, maanaam faaxil ba nga andil ko naat. Kawin xamsa jumalin fi'liyatin yakunul maf'ulu bihi fi kullin minha man xootan. Nga indi juróomi wax yi daan yoo xam ne fixal koy tàmbali te maf'ulum bihi ma day am naat. Kawin xamsa jumalin ismiyatin yakunul mubtada'u fi kullin minha man xootan. Nga indi juróom wax yi daan yoo xam ne lisim a koy tàmbali ndax moo koy def jumlay lisim, mubtada ma ci boppam nag moom ngay fexe ba mu am naat. Kawin xamsa jumalin fi'liyatin yakunul xabaru fi kullin minha man xootan. Nga indi juróom wax yi daan yoo xam ne lisim a koy tàmbali waaye xabar ba ci bopp lañu bëgg nag kenn ku ci ne mu am naat. Kawin xamsa jumalin fi kulli waahidatin boo xam nekk na ci benn bu ne min haaj ñoom ismun majrurun man xootun. Indi juróom wax yoo xam ne day daanu waaye faaw da nga indi ca biir lisim boo xam ne dafa jar ba noppi am naat boole ci. At tamrin as-sadis moom incha allah kawin formel xam sa jumalin juróom-yaari jumla fi'liyatin fi xay si yajiw ci foo xam day dikk lafsu sawri baatu asawri bi firi yëkk fii kullin ci kenn ku ne min haaj ñoom maw soofan di lu ñu melal mooy lu ñu naatal bi sifatin ci aw melo mooy naat tulaa yi mu foofu dana yelloog moom su ma staxin topp nga dimbandikoo bi haadihil jumali ci yile jumla xalaa kitaabati mawduhin ci bind ab Siise wala ci bind ab tem saxirin bu tuuti fi wasfi sawri ci melal aw yëkk. Daa bëgg nga indi juróom-yaari wax yu daan yoo xam ne fi la koy tàmbali te bu ci nekk dana am baatub ak tawru bi firi aw yëkk te nga indi ko ca aw melo wu yelloog moom yëkk. Xam ne kon boo ko dee seet wax nga juróom-yaari melo yëkk, ndax ndegam juróom-yaari jumla la te bu nekk am na baatub sawru te sawru bu ne andi nga ko melo mën a ànd ak moom, kon wax nga juróom-yaari melo yu aju ci aw yëkk. Kon nag boole yëpp rek wax ko wax bu gàtt boo xam ne mbirum yëkk rek nga cey wax. Tamrin bi mu i'raab la mooy at tamrin as-sabi'a mu njëkk a joxe na mu dajun rabiha tonawu na mooy bénéfice na at taajiru commerçant ba al aminu ba di buñu wóolu. Rabiha fi'lul maadin la, at taajiru faa'ilul marfu'un la, al aminu naatun marfu'un la. Yaqraw dana jàng aliyun aliyu kitaaban ab téere bu fiiren bi aji am njariñ. Yaqraw fi'lul mudaari marfu'un la, aliyun faa'ilul marfu'un la, kitaaban maf'ulun bihi mansoob la.
Mufiidan nag naatun mansuubun la. Ahribil jumalal aatiyata. Nasala wàcc na mi ne samaay tukkee ci asamaan matarun taw xasirun bi aji bari. Taw bare bari wàcc na bàyyi ko ci asamaan si. Yalbas dana sol aliyun aliyu xidaan aw dàll waasixan wu di aji yaatu. Aliyu mi ngi sol dàll yu yaatoo yaatu. Yàq sur dana bari an naxlu ay yemb fil basaatiini ci jardin yi al mutmirati yi aji meññ. Jardin yi bari meññet day bari ay yemb yu ca nekk. Foofu la al jusul awwal yem ci téere bii. Ku ko déglu lu mu néew néew rek mu ñaanal ki ko doon jéema def ci waxi wolof ngën ji njégalug Yàlla ak ngën ji yërmande Yàlla ak ngën ji mujj gu rafet fii ci àdduna ak ci àllaaxira, ak ëppale ci tawfiix ji nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci sëriñ bu mag bi. Yal na ko Yàlla doole gërëm. Mu ñaanal ko ko, ñaanal ko bokki murid yëpp ak bokki jullit yëpp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Bismillahi rahmani rahim. Taqsimul fi'li, lii mooy séddale fi'al ila saxiixil aaxiri jëm ci aji wér ak mucc, wa mu'tallil aaxiri ak aji ràgg mucc. Fi'al dañ koy def ñaari xaaj ci leçon bi, fi'al ba ak mujjam wér ak ba nga xam ne ak mujjam dafa ràgg. Ñu njëkkee al amsilatu, lii mooy exemple yi, mooy misaal yi. Alxaa sànni na as sayaadu nappkat ba shabakatahu mbaalam, nappkat bi sànni na mbaal ma. Daxaa woona almaridu malaat ba at tabiba médecin ba, maanaam ki tawat woona docteur ba. Yalxaa dana taseeg almusiw aji ñaawal ja jasaa ahoo payam, maanaam ki def lu bon dana taseeg pay ga. Sarwa yëkkatiku na daraja arrajulu waaja, waaja am na daraja ju yëkkatiku. Tasfoo dana sell asamaaw asamaan si, asamaan set bañ am ay xiin mbaa dara. Yeddunoo dana jege faslu chita jamonoy sedd bi. At mi day soppiku, léeg-léeg ñu toll ci lolli, léeg ñu toll ci sedd, léeg ñu toll ci tàngaay muy wéy. Mais nag faslu chita jege si na. Xasiya ragal na Muhammadul Muhammad rabbahu boroomam. Ab xii danaa sàkku ridal waalidayni ngërëmal yaari waajur ya. Banaa tabax na, yebb nii dana tabax al bannaa u maçon ba masjidan jàkka. Al bannaa mooy maçon, maçon mi ngi tabax jàkka. Adlama lëndëm na almakaanu béréb ba. Ittaqada tàkk na almisbaaxu làmp ba. Yastaximu dana sangu alxilmaanu xale ya. Loolu mooy misaal yi ñëw ci albaxs. Albaxs mooy gëstu misaal yi nga weesu. Alkalimaatu baat yi alqaate mooy alqaa, wa daxa ak daxa, wa yalqaa ak yalqaa. Fil amsilati ci misaal yi asalaasati yi di yett, al ula yi di way jëkk. Kulluhaa képp ci ñoom afxaalun ay fixal lañ. Wa aaxiru kullin te mujj kenn ku ne min haa ci ñoom alifun alif la. Li annahu ngir naka moom yun taqu def na tudd bi haa ci moom alifan mbir muy alif. Wal mu xawalu lañu sukkandikoo xale ci moom xunaa fii an nutuxu mooy tudd ga lal kitaaba tudd mbind ma. Nee na boo seetlu alxaa ak daxaa ak yalxaa kenn ku ci nekk alifa ci mujj. Nee na nag bul seet ne alxaa da nga caa xool yenara wala yalxaa nga gis fa yenara, loolu du ci dara. Booy tudd ci sa làmmiñ moom alifa fay nekk, ndax alxaa ngay wax alif mujj ci, daxaa ngay wax alif mujj ci, yalxaa ngay wax alif mujj ci. Yenara ga fa war a nekk rek bu mu tax nga defee ne ak yaa moo ci mujj, déedéet, la ngay jàng ci sa làmmiñ rek ngay seet, te foofu la nga fay jàng muy alif. Du tee alif googu nag bu ca ak sàdd sësee wala masque ak nekk doo jàngati alif ga booy sësale, maanaam da ngay wax alxas sayaadu shabakatahu, daxal maridu at tabiba, yalxal musiwu jasaahu. Du tee nag booy jàng benn benn moom jàng alif gi ne alxaa daxaa yalxaa, su booba alifa ci mujj. Watu sama def na tudde haadihi al afxaal yu lay fixal afxaalan ay fixal mu'tallatal aaxir yu ajraag mucc.
Ndegam fixal yi alif ci mujj dañuy jàpp ne kon ay fixal la ñu ràgge alif, dañu ràgg mucc te itam alif lañu ràggee. Wal kalimaatu baat yi te mooy sarwa sarwa wa tasfoo ak tasfoo wa yadunoo ak yadunoo fil amsilati ci misaal ya asalaasati ya di yett asaaniyati aji ñaareel kulluha mboole seen af xaalun ay fixal lañu. Wa aaxiru kullin te mujj kenn ku ne min haa ci ñoom waawun waaw la. Watu sama def na leen tudde ay dan ba tey af xaalan ay fixal moo tàllatal aaxiru yi aji ràgg mucc. Nee na baatub saruwa ak baatub tasfoo ak baatub yeddunoo kenn ku ci nekk waaw moo ci mujj, te ñoom ñoo yett yi nga xam ñoo sës ci yett yu njëkk ya. Ndegam nag waaw moo ci mujj dañuy jàpp ne kon ay fixal lañ yu ràgg, ndax ku ci nekk fixal nga te waaw moo mujj ci yow, dañuy jàpp ne kon fixal nga bu ràggee waaw. Wal kalimaatu baat yi te mooy xasiya xasiya wa abxi ak abxi wa yabni ak yabni fil amsilati ci misaal ya asalaasati ya di yett asaalisati aj ñetteel kulluha mboole seen afxaalun ay fixal lañ. Wa axiru kullin mujj kenn ku ne min haaj ñoom yaaw ni yàlla. Watu sàmma def na leen tudde kasaalika naka noone afxaalan ay fixal moo tàllatal axiri aji ràgg mucc. Nee na baat yi muy xasiya ak abxi ak yabni koo ci xool rek ak mujjam yàlla te ku ci nekk itam fexal nga. Ñoom nag ñooy yetti ñetteel yi, dañ koy def par ñett ñett, daañu ko weesu ñett tegaat ñett ñëwaat ñett yi na nga xam ne mooy ñetti ñetteel yi. Ñoom ñëpp yaa moo mujj ci ñoom ci xasiya abxi yabni ñu ay fexal yu ràggee yaa, kon dañuy jàpp ne ñoo ràgg. Wal kalimaatu baat yi adlama te mooy adlama wa taqada ak ittaqada wa yastaxim ak yastaxim fil amsilati ci misaal yi asalaasati ya di yett al axirati aji mujj kulluha mboole seen af xaalu ay fixal lañ. Wa axiru kulli mujj kenn ko ne min xaaj ñoom lay sa alifan du alif wala waawan du caageenu muy waaw wala yaa an du caageenu yaa. Watu samma def na leen tudde af xaalan ay fixal saxiixatal axiri aji wér ak mucc. Nee na boo xoolee azlama ak ittaqada ak yastaximu kenn ku ci nekk fixal la, waaye amu ci kenn koo xam ne mujjam nekk na alif mbaa waaw mbaa yaa, déedéet. Azlama ak mujjam miim la, ittaqada ak mujjam daal la, yastaximu ak mujjam miim la. Yu mel noonu dañuy wax ne fixal yu wér lañ. Kon fixal bi wér mooy boo xam ne ak mujjam nekkul alif nekkul waaw nekkul yaa, mel ne azlama mbaa ittaqada mbaa yastaximu. Mu ñëw ci alqawaaxidu, lii moo di takk-takk yi ñu koy wax ay reegal, mooy moo lay gàttal li nga weesu woon léegi. Al fixlu fixal ba al muxtalul aaxiri ba aji ràgg mucc xoo moom maa mooy ba nga xam ne kaana nekk na aaxiri xoo mujjam nga alifan di alif aw waawun wala waaw aw yaan wala yaa. Watu sàmma def na tudde haadihil ahrufu yi lay araf bi asalaasatu ya di yet bi ahrufil xillati ci arafi ràgg ga. Bu la laajee lan mooy fixal bu ràgg, da ngay wax ne fixal bu ràgg mooy boo xam ne mujjam daa nekk alif wala waaw wala yaa. Nga xam ne yetti araf yi moom lañu wooye arafi ràgg yi, alif waaw yaa. Fixal mujjam nekk alif mbaa waaw mbaa yaa, ñu jàpp ne day fixal bu ràgg. Al fi'lu fixal as saxiixul aaxiri bi ajur ak mucc foo moom maa mooy ba nga xam ne lam yakun nekkut aaxiru foo mujjam xarfan di aw araf min ahrufil xillati ci arafi ràgg ga asalaasati di yett. Buñ ne fixal sàngam ak mujjam daa wér, mooy fixal boo xam ne boo xoolee mujj ga nekkul alif nekkul waaw nekkul yaa. Kon xàmmee fixal bu ràggu mucc ak fixal bu wéru mucc yow mën naa xàmmee, lu yomb yomb la. Fixal bu ràgg mucc mooy boo xam ne mujj ga dafa nekk alif wala waaw wala yaa. Fixal bu wér mujj nag mooy boo xam ne mujj ga nekkul alif nekkul waaw nekkul yaa.
Tamrinaat. At tamrin al awwal. Waxoon nañ ne tamrin mooy exercice, maanaam li ñu la jàngal ci bind bi dañ la ciy tàggat ba nga mën ko bu baax a baax. Xayin ràññeelal al afxaala fixal ya as saxiixatal aaxiri ya di aji wér ak mucc, wal mu'tallatal aaxiri ak yay aji ràgg ak mucc, fil ibaarati ci wax ji al aatiyati ji aji dikk. Wax ji mu lay bëgg andil dañoo jaxase ci biir ay fixal yu wérug mucc Ak yu ràggug mucc na nga leen ràññeele nag. Xaraja génnoon na faridun farid yatanazzahu di promenade di féexlu maanaam, wayu matti aw te muy bànneexal nazaraxoo ab xoolam bi maxaasini tabixati ci rafet rafeti nature bi, ni Yàlla binde àll beeg jaww jeeg asamaan si lañu tudde nature. Fasaa dafa tem firoonteeg jadwalan benn riwisoo, maanaam ndox mi wal di daw rek, yajri moom dana daw maa uhuwa ndoxam ma, fay ruwi te muy màndal azarxa mbay ma, wayu latifu te muy sewal mbaa te muy neexal alxawa air bi muy jaww ji. Wala xiite mu taseeg axnaaman ay gàtt tarooxu yooyu danañu jof si, maanaam buñ foree ba wàññi ko ci ngoon gi ñëw lañu wax jof si ci kër gi. Wa taxadoo te ñuy xëy aminatan mbir mu ñuy aji wóolu. Tarxaa danañu for alkala a parlu ba, maanaam ñax mu tooy ma. Wa tashrabu te ñuy naan, wa tashrabu te ñuy naan alma ndox ma. Wara aate mu gis ashjaaran ay garab taddunoo yooyu dana jege atmaaruha seeni meññet. Wa tamilu te ñuy jeng mooy te ñuy liis bi axsaaniha ci seeni bànqaas. Fa waqafate mu taxaw hindaha fa garab yooyee saaxatan aw waxtu, xataa ida maalat ba nga xamee ne jeng na asamsu jant bi ilal xuróobi jëm ci so, xafala mu wàññiku raajihan mbir muy aji dellu si. Xafala ak rajaxa ñoo bokk maxnaa. Farid dafa génnoon di féexlu ji, bëgg a neexal xolam ci xool rafet rafet yi ni Yàlla binde jaww jeeg asamaan seeg àll bi. Naka mu génn taseeg ndox mu wal moo xam ne daal ma ngay wal rek di màndal mbay ya nekk foofa ak gàncax ga, tax itam jaww ji neex. Mu taseeg ay gàtt yoo xam ne dañuy def buñ xëyee wëtal leen, maanaam yóbbu leen ñu fori, bu ngoonee ñu jofal si leen, mooy ñu jof si, mooy ñibbisi ci kër gi. Li mu ne taroo wa tax du aminatan mooy dañuy xëy wëtti, bu ngoonee ñu jof si, waaye dara du leen laal, amut lu ñuy ragal ñoom gàtt yi. Dañuy for rek ci ñax mu tooy mi, di naan ci ndox mu nekk ci àll bi. Mu gisit ay garab yoo xam ne dañoo meññ lool te meññet mi jege suuf, xëy na meññet mu bari ma moo tax mel ne bànqaas yi daa xaw a liis, mooy bànqaas yi daa dëng jëm suuf. Ba mu gisee nag garab yooyee meññe noo nee nag mu taxaw fa diir, bi jant bi demee ba bëgg so nag mu daldi ñibbisiwaat këram. Moom at tamrin at taani ijxal defal kullas min bépp lisim minal asmaa yi ci lisim yi al aatiyati aji dikk faa'ilan muy faaxil li fi'lin ñeel fi'al mu'tal lil aaxiri bu aji ràgg mucc. Baat yi muy bëgg a indi muy juróom benn, bu ci nekk danga koy def muy faaxil ci fixal boo xam ne ak mujjam dafa ràgg, loolu nag jafewut. Azzi bu till ga boo ne xawaa ci xayin muy xaw na azzi bu till ga xawaa fexal la bu ràgg, azzi bu ji mooy doon faaxilam. Nga def ko alxisaan fas, def ko al rajulu waaja, def ko ab tiflu xale ba ak alxanam gàtt ya. Ijxal defal kullas min minal asmaa'il aatiyati maf'ulan bihi mu nekk maf'ulun bihi li fi'lin ñeel fixal saxiixil aaxiri bi aji wér mucc. Benn bu ci nekk nga koy indi ci jumla ju mat tam doon ca maf'ulun bihi. Juróom benni baat yi mooy at tax ñam dañ koo maas at taxaama ndax liñ bëgg nga def ko maf'ulun bihi rek, ak alkurata bal ba, al ibriqa baraada ba, al mbaaba al baaba buntu ba, ak tawba malaan ma muy yére ba, alxidaa dàll wa. Boo ne akaltu at taxaama, at taxaama Andi nga ko ci jumla joo xam ne moom mafoolum bii la fa. Boo nee ramaytu alkurata sànni naa bal ba it andi nga alkurata ci jumla ju mat ba noppi mu nekk ca mafoolum bihi. Al ibriqa baraada ba, boo nee kasartu damm naa al ibriqa baraada ba, kon def nga li ñu waxoon, nga def ko nag al baaba ak tawba al xisaa noonu. Nga xool nag at tamrin at taalis def ko, xool at tamrin arrabi moom itam def ko, nga xoolit at tamrin alxaamis def ko. Bu ñëwee nag ba ci at tamrin assadis moom dane da tegal mudaariha kulli fi'lin mudaarihum bépp fixal min al afxaali ci fixal yi al aatiyati aj dikk al aatiyati fii jumlatin ci jumla mufiidatin bu di aj am njariñ. Wa bayyin ta nga leeral ahwa ndax moom moo attallul.